Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Wally Seck mi ne ci yoonu nërmeelu gu rëy la yoor yoor bi xëyee. Booba lépp yéenekaay dikk ci lu nu koy tuumaal di association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, faram fàcce yooyale tuuma. Waxtu woowa L'Observateur di yokk xar mi karaw ci tuumay luubal gi ñu njortal nguurug Macky Sall diggante 2019 ak 2024, te rapport Cour des comptes wone ko. Yéenekaay booba xëy ak bombe indemnisation yi. Journal bi xamal ñu ne 5 milliards yu teg 90 millions ak 6 génnee nañu ko gannaaw élection présidentielle bi, ne dañu koy indemniser, di ndàmpaay lu nuy joxe gannaaw yàqu-yàqu yam ci manifestation yi xewoon 9 fan weeru février atum 2024. Yéenekaay bi ne Synergie Afrique jot na 4 milliards yu teg 900 millions ak ñett ak weccit. Henan Chine, yéenekaay bi ne 700 millions ak 91 lañu ko jox. Yéenekaay bi ne boobaleb opération nag ña ngi ko def ci ñetti seenoo yoo xam ne ña ngi ko doxal 26 weeru mars atum 2024, maanaam 2 fan gannaaw élection présidentielle bi daaneel nguuruk Macky Sall. Yéenekaay bi ne ci jamono jooja Macky ak ñi mu àndal waruñu woon weesu gérer les affaires courantes, maanaam li mënta ñàkk rek lañu waroon doxal, waaye waruñu woon jël benn dogal. Yéenekaay bi ne enquête bi nu ci ubbi nag moo waral leeral ndax booba lépp opération dañu ko monter en urgence, maanaam ndax dañu ko patam patamee ngir mën a génnee xaalis laata Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye di jokkalante nguur gi. Macky mooma ñuy bëgg a toppee haute trahison, enquête ci la xëy tuddee mbir mi le flou artistique. Yéenekaay bi ne loola dara leeru ci, ne du code pénal, du code de procédure pénale, fenn foo xam ne waajal nañu fa haute trahison, donte bind nañu ko ci constitution bu Sénégal atum 1963 ba tey. Ay juriste yu bari nag jàpp ne bu dee loi bi leeralul haute trahison googa, mënee su caa topp ku jiite woon réew mi. Waaye Gilbert Koumar Faye di docteur en droit privé nee na juge bi moo war a wax ana lan mooy haute trahison, àtte ci képp ku mu jàpp ne def nga ko. Docteur Cheikh Dieng ca Les Échos yeneen yéene kaay naan li nu war a def mooy soppi haute cour de justice mii lataa ñu caa àtte kenn. Booba lépp haute cour de justice mu ne du lenn lu dul ëttu àttekaayu politique, te it nii nu ko composé, maanaam ni nu ko tëggee, dafay violer séparation des pouvoirs, violer itam convention internationale yi Sénégal xaatim. Docteur Cheikh Dieng yokku ci ne reddition des comptes lu ama am solo la, te it bu nu koy def war nañoo moytu lépp lu cay nduru précipitation judiciaire, maanaam yàkkamti ci wàllu yoon. Ñu des ak wàllu yoon ak Libération mi nuy xabaar ne procureur autosaisiru na ci dossier yu bari, waral DC itam yéenekaay bi ne def ay arrestation yu taqarnaase, maanaam teg loxo ñu baree bari. Yéenekaay bi dooree kook Arona Niang ne teg nañu ko loxo démb ngir diffusion de fausses nouvelles. La ko dab mooy kàddu yim fi yëkkati woon ci ñiy faj ne jamonoy Covid ba def nañu fi ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la. Yéenekaay bi ne Azoura Fall mi porté plainte maître Moussa Diop, moom itam teg nañu ko loxo ba war koo defeere tey, moom ak Ousseynou Kayre. Yéenekaay bi ne discours contraire aux bonnes mœurs la ñu leen di toppe, maanaam kàddu yoo xam ne dafa safaanoo. Xalifa rappeur moom, yéenekaay bi ne retour de parquet la am, ndax daa am ñetteelu plainte bu tegu ci kawam, jóge ca Kinaan Menhem mi mu tuumaal ne dafa digaloon nguuruk Macky Sall gi mu sotti tooke di poson ci kaw Ousmane Sonko jamono ja mu nekkee opposant. Keneen ku nu teg loxo, Libération ne mooy faux juge bii di président Fall. Dafa doon convoqué ay nit ca palais de justice bu Ndakaaru, doon leen xupp ne dana leen mandat de dépôt, maanaam yóbbu leen kaso. Yéenekaay bi ne loxo ci poos lañu ko jàpp, maanaam flagrant délit ca bureau 84 bu palais de justice. Moom Samba Kordia Fall am 45 at. Yéenekaay bi ne démb lañu ko defeere ca brigade des affaires générales ngir usurpation de fonction, usage de fausse qualité, extorsion de fonds. Ab jarbaatu magistrat la bu ne juriste consultant la itam. Yéenekaay bi ne dafa doon gëmloo nit ñi ne moo jiite bureau bi yore wàllu médiation pénale. M Diop, kenn ci ñi président Fall moo ma tëgg wëndeel, xamle na ni ba mu ko convoqué ca bureau ba daa génneeb këyit ne ko yow danaa la mandat de dépôt altine 12 weeru mai. Booba lépp yéenekaay dinu nettali ni Samba Kordia Fall moo ma def ba dóor ñu baree bari, waaye itam la ko daaneel te jóge ci ab magistrat bu nekk ca kaw la. Libération it xabaar ñu ne démb tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru atte na Khady Thiam bu Dabish Pro. Yéenekaay bi ne altine bii di ñëw lañu koy jox verdictam, waaye fii ak booba am na bàyyib négandiku. Parquet nag li mu sàkk woon mooy ñu tëj ko 3 weeru kaso yum du tëdd. Azoura Fall mi nu garde à vue démb, Source a ñuy yëgal ne ay avocat waxi ñàkk wér lañ doon wax démb, xamle ne Azoura Fall mooma àndut ak xelam. Point Actu ne waa Pastef it loola lan wax, problème manto ñu ne moom la Azoura Fall mooma amee. Maître Bamba Cissé ak maître Abdoulaye Tall di ko dëggal ca Vox Populi. Moom Bamba Cissé it ma ngay ñaawlu lim tuddee déloyauté procédurale, ndax mu ne injure publique bi dañu ko changé ci jamonoy enquête bi ba tax procureur mënta ñàkk Autosaisir, maanaam dugg ca booba lépp dossier. Mu ne nag Azoura Fall dafa dund mbir yu métte métti ci jamonoy Macky Sall, te loola dafa am njeextal ci wàllu wérgu yaramam ba ci jëmmi boppam. Maître Abdoulaye Tall yokku xar mi karaw, teg ci taabal ji dossier médical buy wone ne Azoura Fall mooma àndut ak xelam. Toussaint Manga it, yéene kaay booba ne ma ngay jàppal tànk Azoura Fall. Keneen ku nu ko booleel jàpp, yéene kaay booba ne mooy Kayre 220, moom itam saaga ak wax-wax yu safaanoo lanu ko tegee loxo. Waaye ca L'Observateur ña ngay xamle ci mbiri Azoura Fall ne certificat médical rek doyul ngir wone ne moom mooma àndut ak xelam. Yéene kaay bi ne kon ay avocat mënuñoo jafandu ca loola rek ngir génnee ko ci guuta gi mu ne. Les Échos waxtu woowa naan ñu avocat yi Farba Ngom danañu dajeek taskatu xibaar yi tey bu 4 waxtu ci ngoon jotee. Journal bi ne danañu dikk ci lépp luy injustice lu nu teg ci kaw meerub Agnam bi. Ñu del si ci Vox Populi, fekk fa avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, mu ne Pastef moom fi mu ne système bi da koo ñooxu lool, te nettoyé ko, maanaam raxas Pastef googa ba système bi set ci moom, du loo xam ne luy yomb la, du it lu gaaw. Nee na nag ba nuy xeex ñoom danoo jël seeni gët rek teg ko ci niti système bi, fàtte système bi ci boppam. Tey nag nee na système boobaa ñooxu Pastef ba mel ni sax lu koy tàmbalee yàq. Ca booba lépp yéene kaay, kuréelu société civile baa ngay sàkku ci parti politique yépp ñu dem wuy ji woote président Bassirou Diomaye Faye bi ci dialogue bi. Dialogue booba sax ca Walf Quotidien, Abdoulaye Wilane nga cay wax la mu xalaat, di wax xalaatam ci reddition des comptes, ëllëgu parti socialiste ak yeneen. Njàngat li mu def ci Diomaye ak Sonko nag mooy ba tey mënagunu, ndax mi ngi leen tuddee apprenant toujours pas doué. Diomaye mooma la nu fekk ci xët gu njëkku la Soleil. Yéene kaay bi ne démb fësal na ay yéeneem ci wàllu numérique, maanaam xarala yu bees ca Africa CEO Forum bu Abidjan. Waaye Tribune la koy yéem ca loola mooy président Bassirou Diomaye Faye ca ndaje mooma daa mel ni ku tàccu Jeune Afrique jox ko bopp, waxtu wi nga xamee ne ay farandoowam ci réew mi ña ngay ŋàññ booba lépp këru yéene kaay di Jeune Afrique. Journal bi laaj ndax ñàkk cohérence moo am ci communication gouvernement bi, ndax yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye jotaay ba mu toog démb ca Abidjan ñu koy laaj muy tontu, Jeune Afrique fa fës. Mënees naa wax ne sax Jeune Afrique ko tëgg. Ousmane Sonko moom, Réew mi Quotidien nañu tëgg na plan Marshall am ngir xeex mbënd mi. Journal bi tuddee loola opération waajal sunu nawet. L'info ne fukki cantaane la yu jóge ci Ousmane Sonko jëm ci wàccaayug nawet gi nu dëkmal. Yéene kaay booba di ko faram fàccee, xabaar ñu it ne moom premier ministre bëgg na liggéeyu wàccaay nawet gi yépp door lu mu yéex yéex 15 weeru juillet bii ñu dëkmal. Weer wi nu génn ba tey, Le Quotidien ne ci lab takk der ne mes ne mente gannaaw cong ga amoon ca Jiñaaki. Yéene kaay bi ne benn weer a ngi nii kon militaire ub Sénégal booba kenn xamut ci lu mu ne. Société civile bu Casamance nag, journalu Madiambal Diagne bi ne ma ngay sàkku ñu libéré ko, maanaam teggi ko loxo. Cheikh Diba moom, yéene kaay bu Madiambal Diagne booba ne gësam na bu baax a baax administration des impôts, coppite yu bari yi mu indi ca njiit ya. Immeuble ba daanu woon ca Ngor moom, Libération ne ndeke lu ji njaaka ña doon tabax ca wet ga gas terrain ba mu dendal ñooy njaak. Journal bi ne ndax enquête bi la mu wone mooy gas googa ñu gas ci terrain bi dend ak booba lépp immeuble bu màbb moo jur musiba mbàbba kumba ji yóbbu ñaari bakkan. Yéene kaay bi ne loolaa waral entrepreneur bi di Pape Maoumi Fall, Mafal Dieng ak Cheikh Niang defeere nañu leen ca parquet. Les Échos waxtu woowa dinu yeggee scandale yu rëy rëy yu mu nemmeeku ci école yi di semaine culturelle yanu fay amal. Yéene kaay bi ne ay fecc yu ñaaw, élèves yu futteeku, ay sër yu gàtt ak i soutien gorge. Yéene kaay bi ne moo lëmbe yooyele Fosco. Ziguinchor moom, yéene kaay bi ne fa la raay bi téene, ndax ñooña miss jongoma sax lanu organiser. Li ci gën a yéeme nag, journal bi ne li mbir miy doy waar ak coow li mu jur yépp, dégguñu ci benn kilifa, rawatina ak ñu yor wàllu njàng meek njàngale mi. Ñu dikk ci wàllu tàggat yaram ak Réew mi Quotidien mi nuy xibaar ne gayndey Sénégal yi doon jongante CAN U20 bi éliminé nañu leen démb ca quart de finale. Tribune ne Nigéria wa éliminé Sénégal mi tàggatoo ca mondial ba démb. Record moom naan ñu Sadio Mané toj na démb match bi doon dox seen diggante ak Al Okhdood. Yéenekaay bi ne ñeenti but la ca dugal moom Sadio mi journal bi gis mu tekkeeku. Ñu jeexal ak mbir mu tiis mu doy waar mi nu L'Observateur yegge, mu xewee ca Jamwel. Yéenekaay bi ne waa ji dafa faat soxnaam si am 16 at ba nuppi daggati ko, dajale cër ya nag fas yéene koo taal. Yéenekaay bi ne xuloo bu jóge ci waa ji ba mu ñaanee soxnaam ndox moo jur googaleeg ñaawteef. Ca la ñuy taxaw tey, ñun ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Kari Nature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Kari Nature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.